Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu fay.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Papa, gannaaw buñ la ziyaare, di la masaw li nga xam ne moom lañ bokk, di la jaale ki nga xam ne moo fi bàyyi ko di imam Mouhamed Djimlo, nga xam ne faydu bi yëpp ñàkk nañ ko, àdduna bi yëpp ñàkk nañ ko, ñëpp a ngi koy jooy. Leen kàddu seen nga am solo.
Lu may di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, comme ni ñu ko Yàlla waxee ci Alquran: alladina ida asabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika lahum salawatu min rabbihim wa rahmatun. Ñu ngi wax loolu, ñun tamit ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla fekk yërmande borom bi, bu mu bàyyi benn fitna bu mu ko fekk. Di wax ne ñàkk nañ ko mag tey. Wax nañ, mën nañu wax ne tey l'islam am na damu-damu, tariqatu tijaan am na damu-damu, faydu bi am na damu-damu ci lu wér. Mu ni koo xam ne àndoon nañ ànd gu yàgg, moo xam ne lépp lépp kànd gu rafet la. Mu ni koo xam ne borom xam-xam la woon bu mag, bu mag a mag a mag ba ca dayo ba. Ñu bëri xam nañ ko, waaye ñu bëri tamit xamuñ ko. Mu nekkoon koo xam ne dafa jeex takk ci Mawlana Cheikh Ibrahima, dafa jeex takk ci moom. Loolu nag feeñ na ci jëflante mag ku mel ni xalifa gi Cheikh Mamadou Mahi Ibrahima Niass, feeñ na ci diggante mag Baba Lemine nga xam ne mooy rakkam. Muy jëflante koo xam ne ñoom ñëpp dañu am ci moom jëflante gu rafet. Muy nit koo xam ne ñëpp ko ñàkk, waaw, ñëpp ko ñàkk. Muy nit nekkoon nit koo xam ne nit ku yaatoo yaatoo yaatu la ci biir njabootam gi. Tey dëgg-dëgg l'islam ñàkk na, tariqa bi ñàkk na, réew mi ñàkk nañ. Kon li ñuy ñaan Yàlla na Yàlla jangal ñu ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy nit koo xam ne fi mu àggoon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bëri xamuñ ko. Boo gisee ma bëgg ci sànnee kaddu sax, man dama ko xam, man dama ko xam, xam-xam bu wér laa ko xam. Am na taarif, téere boo xam daf ko taalif, te mu ngi ko taalif ci bëgg yonent bi, te ci julli ci yonent bi. Lépp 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 julli ci yonent bi. Téere bu rëy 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 la. Moo tax ma ne ñu bëri xamuñ ko, yaa jaxasoo ak moom te xamuñ ko. Waaye man ne Yàlla def na lépp lu mu daan waxtaan ci wàllu diine wala ci wàllu tariqa bi, daf ci daan wax ak man lu bëree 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 bëri. Kon ñun ñëpp ñoo ñàkk, dëkk bi ñàkk nañ, waaye dem na fa nga xam ne fa la mbaax amee njëriñ. Yàlla na ko Mawlana Cheikh Ibrahima tertu, Yàlla na ko yéegal ko ci barzaxu Cheikh Tidiane, dëkkale ko yéen gën caa kawe ci àllina. Yàlla ñu ko Yàlla jangal. Ñàkk nañ, waaye Yàlla na Yàlla jangal ñu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ñu wax ne maanaam sax mi naayat anun sianaat bi xayra mina, lu ma fi jëlee dinaa fi naa indi leneen. Kon loolu noonu Yàlla ñu ko Yàlla jox, Yàlla ñu Yàlla muñ loo ñu bi jaahi rasulillahi sallam. Dëkk bi itam ñàkk nañ, dëkk bi ñàkk nañ, waaye Yàlla Yàlla jàng, Yàlla am na, Yàlla Yàlla jangal ñu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu yéen tamit, di leen ndokkeel yéen ñëpp, ndax yéen a ngi feeñal mbir yi. Al Fayda Ba FM, yéen ñëpp yéen a ngi feeñal. Yàlla na Yàlla taxawaleen yéen tamit, Yàlla Yàlla yëkkati seen rajo yi ak seen télévision yi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yoon na ko Yàlla, na ko Yàlla def. Képp ku fi ñëw, ndëgg yoo fi ñëwee, Yàlla na Yàlla yëkkati sa daraja, sippi sa bakkat, faj sa aajo, delloo ñu ñëpp ci jàmm bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.